May ñu dal ak jàmm ci réew mi.
Mu ngoog, tey sax ñu ngi wax 520 cas yoo xamante ne nemmeeku nañ ko ci Covid gi. Loolu tax na ñu war ci bàyyi xel. Mais maa ngi fàttali ni Thiès nga jógee, xam naa ne bu njort bi may am mooy ni bu ñu nekkoon centre ville ba ñëw ba Diamniadio rek, da ngay jël TER bi fekk si ñu.
Waaw.
Boobaa di nga doon mucc ci embouteillage bi.
Xam nga, TER bi, c'est pas parce que nit ñi am na lu leen ci naqari que pour autant nekkul un bien public boo xam ni sénégalais yi ñoo ko moom. Parce que yow boo ko contré, boo ci d'accordul, boo ci yéegee ak boo ci yéegul, yaa ngi koy fay. Bor la boo xam ni du poosu Macky Sall ak waa APR.
Mais bu ñu nekkoon centre ville di nga ko jël.
Bu doon day dem centre ville, dañ koy jël. La question ne se pose pas.
D'accord.
Liñ ciy wax mooy ginnaaw ñëw na, dañ ko war a wattu, sàmm ko, jàpp ni sunu alal la. Bor la boo xamante ni xëy na leb bi fii ak 20 at la. Te 20 at, ñëpp xam nañu du fekk Macky Sall ak waa APR. Donc comme que ñun ñoo koy fay te sunu alal la, même bu ñu d'accordul ci mode ak méthode bi ñu ko utee, néanmoins sunu alal la. Ku ko war a jël, na nga ko jël, te na nga ko jël ci anam yi nga xamante ni ñi koy exploiter noonu lañ ko bëggee.
Justement, ci période bi ñu ko doon inauguré, gis nañ sax même vidéo bi ñu wax Ousmane Sonko la mu doon wax ni bu Macky demee ñëwaat nañ ma kii ak yooyu. Yooyu da ngeen jàpp ni bon.
Non, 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 loolu lim leen waxoon moo am. Xam nga, Ousmane Sonko bi kii bi jógee, bi affaire TER bi jógee, li ñuy naqarlu comme mooy projet yu mel nii, nguur ci dëkk bu mu war a am, da nga ko war a waxtaane ak sa waa askan. Xam nga, TER musul nekk ci PSE bu Macky Sall, nekku ci. Boo ko ubbee liir ko ba mu jeex, doo ci fekk TER. Nekkul Non, mais TER laa wax.
Projet structurant.
Xam nga, projet structurant am na tur. Mën nga ni dinaa defar ay projet structurant, mais lii dafa leer. TER du loo xam ni daf ko xalaatoon bu yàgg, ndax nekku ci. Nekkul promesse électorale. Tooguñu mu ne ñu su ma gagné élection damay indi lu ñuy wax TER. Dafa xëy suba rek ni ñu man daal damay jël TER, te xam nañ ñun condition yi mu ko jëlee. Condition yi mu ko jëlee mooy François Hollande moo nekkoon président bu France, te boo xoolee ñoom ak Côte d'Ivoire, ñoom ñaar ñoo amandoo la même chose. Côte d'Ivoire opté pour métro, ñoom ñu jël pour TER. Li ci waa France jublu woon, ndax ñoom ñaar ñëpp boo xoolee même structure de financement yi la quasiment. Ñoo lay lebal xaalis, jaay la train, exploité ko quasiment. Lan moo tax loolu? Boobu seen dëkk dañoo am problème de chômage bu am doole. TER bi amul commande. Il leur fallait de nouveaux marchés pour ñu sauver yenn sites yi. Loolu moo tax ñu proposer ñu ko. Mais ñun bu ñu xoolee li ñu wax Macky Sall, président Macky Sall, dañ ni ko en 1971 Sénégal avait 1000 kilomètres de voies ferrées. 1971, 1000 kilomètres, lu mat 1000 kilomètres la amoon ci fu autorail saxaar di daw, daan jaar ci dëkk yu bëree bëree bëri. Guinguinéo bu siiwee, train bi moo taxoon. Dëkk yooyu yëpp dañ daan suqaliku fi train bi daan jaar. Dem ba Mali. Am 64 gares, daanaka 60 gaar. Loolu ba mu deewee ci circonstances yi ñu xam, gis nga Thiès fa la jógee nërmeelu, ndax amatul woon train. Ñu ne ko jàpp nañ ni nga dekkalaatoon.
Mais Dakar Bamako bi mu ngi ci circuit bi quand même, bu ñu ko fàtte.
Non, du question Dakar Bamako kese. Train bi fépp la daan dem, daan dem Ndar, da daan jaar ay Diourbel et cetera. Dëkk yi mu daan jaar yëpp dañ daan dund. Ñu ne ko nga dekkaloon loolu, jàpp nañ ni moo ëppoon njëriñ nga jël loo xamante ni matul 30 kilomètre la ak lu teg fii ba Diamniadio, 50 kilomètre ak lu teg.
Moom laa wax, ma ne la Ousmane Sonko mi waxoon ni bu ci duggee ñëwaat santatu ko.
Mais boobu 2019 la woon.
Ah.
Biñ ko inauguré 2019, élection yi jot, mu yàkkamti daal ni inauguré naa TER bi, pare na. Ousmane Sonko ni ko TER bi parewul, bis boo ci duggee Diamniadio dem dellu si waat, santatuma Sonko. Kooku léegi ëpp mat na 3 at.
D'accord, kon liñ ci def nii, luñ koy tuddee?
Moom moo ko xam, moom moo ko inauguré woon 2019. Nee na inauguré naa TER bi. Moom ngay laaj lan moo tax la mu ko inauguré 2019 ba léegi dawul. Parce que pare ñu woon, daf koo inauguré parce que veille élection présidentielle lañ nekkoon. Beneen bi li gën a am solo du polémique yooyu.
Mooy?
Ousmane Sonko bi ñu nee TER bi dañuy ñëw ni 560 millions la milliards pour naxe ko sénégalais yi, daf leen a woo ni leen TER bi ëpp na 1200 milliards. Tey nangu nañ ko.
Déet, 800 milliards la ñuy wax.
Non, 800 milliards première phase bi.
Ah.
Phase u Diamniadio AIBD pareegul, kooku bokk ci. TER bi heure bii du yegg jam, du yegg aéroport parce que pareegul, commencé guñ ko sax. Ñu ngi soog a am financement bi. 800 milliards ak la dolleeku foofu mat na 1000. Loolu mooy hors taxe, hors douane.
Dugaluñ ci taxi yeeg douane, ñu ngi ci 1000 milliards déjà. Buñ ci dugalee taxi yeeg douane, ñaata la? Donc te nit ñi war a comprendre ni li yëkkati woon TER bi mooy wàññi embouteillage yi Dakar. Mais loolu dañ ni Macky, président Macky, da ngaa juum. Gis nga Ndakaaru, problème bi mu am du li indi embouteillage yi nga waroon régler.
Mooy?
Nit ñi nga xamante Dakar, li fi nekk ci nit attanu ko. Ndakaaru li nekk ci nit attanu ko. Tant que yaa ngi jël alal réew mi yamale ko diggante li muy woowee moom le Sénégal, le triangle fertile. Dakar, Thiès, Diamniadio. Loolu bu dee alalu réew mi yëpp da nga ko def ci Diamniadio, nga defar fa stade ñaar, defar fa Dakar Arena, defar fa stade olympique, defar fa centre lii lépp, alalu réew mi yëpp yam ci diggante. Gis nga démb portu Sendou bi, waxuñu port bu bon la, 3000 milliards nga fa def, mais milliers de milliers de dizaines de milliers de milliards yi nga def foofu moo tax ña nga xam ne ñoo ngi ci gox-goxaat yi amatuñu lu ñu dunde, amatuñu lu ñu lekk. Nu ñuy def? Dañu ñëw Dakar. Tant que ñu ngi fees Dakar nag, mën nga trouver ay solution, BRT, TER, dara du sotti. Il faut nga fexe alal ji ngay sotti Diamniadio, nga xalaat ci tas ko ci ñi si des. Il faut que waa Diourbel.
Mais justement yooyu am na, moo indi ay Promovilles, moo indi ay Prodac, PUDC, moo indi Puma yi ngay wax ni. Yooyu yëpp ay projet la yoo xamante ne pour gën a lii am Ndakaaru am ci yeneen gox-goxaat yi. On parle même de pôle.
Yow Yow du dem nga ci gox-goxaat yi.
gën na sori loolu.
Programme yi nga fi cité yëpp, gis nga fa impact?
Yow gisoo ko fi nga jóge Thiès?
Non, dama lay laaj man kay.
Ah déet, maay laaj fii.
Boo jëlee Promovilles. Promovilles ci ville la, demal nga xool ban koñ bu nekk ka commune bu nekk ñu defaral la benn tali. Ça n'a aucun intérêt.
Fu réew mi bu dee foofu la toll.
Non, du question foofu la toll. Réew booy defar état, da ngay jël ay priorité. TER bi du woon priorité, wax nañ la ko. TER bi li ñu ci wax du dëgg. Gis nga déjà contrat SETER bi nga xam ni moo koy exploité. Coow li ci am. Maanaam ñun dañoo war a comprendre ni 800 milliards du lu ndaw. 800 milliards mooy li nga xam ni 700 milliards la ñu yaakaar ci pétrole bi. Donc boo yoree 800 milliards te mu nekk bor, te sénégalais war a comprendre ni gis nga ki dëkk Kidira du mës a jël TER, mais da koy fay. Ki dëkk Kidira xamul TER, amul courant, amul ndox, ci teen lay dund, mais day fay TER bi. Moo tax boo naree jël décision boo xam ni da ngay fayloo ki dëkk Kidira, ki dëkk Vélingara, ka dëkk Fuuta te amul ndox, buy dem di naan day dem ci sayaan yoo xam ni mook nag yi ñoo koy bokk. Su feebaree amul sax charrette bu ko yóbbu ci poste de santé. Bala nga koo fayloo TER boo xam ni Dakar Diamniadio lay daw, da nga koy seet ndax moom am na le minimum ba pare.
Mais les politiques publiques yi nga xam ne tamit ñu ngi koy def ci goxam aussi, yeneen Sénégalais ñoo koy fay.
Non, c'est pas la même chose. Xam nga
Maanaam exemple bi nga joxe, su fekkee noonu lañ ko war a jàppee rek ni parce que lii utilité publique la boo xam te ne xëy na du la impact ndax yaa ngi dëkkee ci feneen fu mu jaarul, que ni rek dañu war a xalaat ni fayee ko noonu.
Waxee ma ko côté boobu. Li ma la bëgg expliquer mooy, gis nga boo demee France mais ñuy copier. Nit ki boo koy roy, da nga koy roy ci lu baax lépp li mu def. Boo jëlee projet bu mel ni TER, xam nga dañ ni la 115 000 personnes par jour la. 115 000. Billets yi niñ ko defee, wax naa la ni la bu dee ci lañ yaakaar pour rembourser TER bi, il faut 60 at, te TER bi mënta daw 60 at. Maanaam TER bi chaque at gouvernement bi da koy subventionné. Fi mu toll nii wax na 2 at, nee na day subventionné billets yi 2 at. Billets yi pour l'instant billet la yu bees, fii ak 2 at duñ ko changé. Mais suñu demee ba nit ñi yokk, billets yi mën na yokk. Parce que gouvernement bi boo xalaatee ni chaque année lu mat 30 40 milliards dina ko génne pour fay bor bi. TER bi mënul génne lool. TER bi mënu ko génne.
Mënul génne lool. 115 000 passagers.
Cent.